Yaay gan gi fi teew moo ma soppi nel. Dimb doon laa woon ak samay yelleef, di bay la ak samay wareef. Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, ayo nene. Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene. Gan gi
Dangote bi def ci participation mu ñëw indil la ko, la massawu, la wax ne booteel ginnaaw wàcce kanam. Cadeau yi pour yow la, pour bébé bi la. Comme que yow rek yaa fi am premier, yaa fi am comme bébé bi premier an bi, sa wërsëg la, ñu jox la ko. Ñu lay laaj ndax am nga carte mutuelle de santé? Am nga carte booy fajoo fii?
Mutuelle de santé. Carte mutuelle sëñ bi am na ko. Waaw, carte.
Carnet dispensaire.
Léegi comme que amoo carte mutuelle de santé boobu, dañuy fab 2100 versé la ko at bi yëpp, yow, sa doom bébé bi ak papaam. Xam nga li ma wax? Léegi dañ la koy versé, yow saa yu buggee faju, da nga mën a ñëw faju ci carte bi.
Ñëwal ni.
Bu ñu la bindalee ordonnance, genn wàll bi ngay fay, boo ko jëlee pharmacie, genn wàll bi ci des mutuelle bi moo koy fay. Xam nga loolu? Yow dégg nga loolu? Waaw, léegi dama ko laaj am na mutuelle de santé, mu ne ma déedéet. Léegi dañ koy fab 2100, jël ak 2300, wutal ko carte mutuelle de santé boobu. Moom mu dugal ci boppam, dugal ci bébé bi ak borom këram. Su feebaree mu faju, su fekkee am na ordonnance, genn wàll bi lay fay, genn wàll bi ci des mutuelle bi moo koy fay. Muy njariñ ci moom ak ci jëkkëram ak ci doomam. Léegi dinañ la fayal lal bi, incha Allah. Dinañ la jox ci loo ruyee boo demee kër ga. Dinañ la jox 5000, soo demee kër ga nga ruy ci, ñu fayal la lal bi, ubbi la mutuelle de santé boo xam ne boo buggee faju, faju, incha Allah. Boole ak cadeau ñu jox la, municipalité bi moo la ko jox ak Dangote. Ñi nga xam ñi taxaw yépp di ñëw accompagner la, di la ñaanal Yàlla at mi Yàlla nekk atum jàmm, atum naataange ci yow, atum ubbite, wér ak wérle. Defal la ko, defal ñu ko, defal ko bépp jullit ko Yàlla defal. Sage-femme, jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu tamit leen jaajëfal bu baax a baax. Sonn nga sànq ba léegi, yaa ngi jël sa kër di woote. Ñu lay woo di la sonal, sa borom kër gi ñëw, taloo ko sax toppatoo. Ñuy jégalu Yàlla te di la jégalu te di la ñaanal Yàlla yaag sa personnel. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf. Kon madame la maire, kàddu tàngoo.
Macha Allah, Adja.
Kay, macha Allah. Kon dañuy nuyu ñëpp, di commencé ci nuyoo yi. Maîtresse, ñu ngi lay nuyu ci dalal bi ñu dalal. Cela fait ay édition ñu ngi ñëw di participer ci nouveau-né de l'année, di leen récompenser. Te lii boo ko gisee, sunu partenariat ak Dangote Ciment moo ko waral. Ndax tey jii fii nga bi mu jógee ci Dangote Ciment, moom mu jël alal teg ci pour ñu indil récompenser yaay ji. Ndax am nen rek nekk na loo xam ne xéewal la. Ñu ñëwati tamit participer ci loolu, gunge la, gunge ci premier pas yi, gunge aussi pour àndandoo ak bébé bi. Defoon nañ ko daaw, ànd ceeg madame le maire Maimouna Boré, madame Sarr mi ngi fi toog. Ñu ànd ceeg ki yor commission sociale, Ramatoulaye Diawara, madame Diaw. Ñu ànd ceeg Koumba Amadou mi nga xam ni aussi sunu mbokk la, sunu doom la, moom itam bokk ci commission bi. Ñu ànd ceeg sunu géwél bu ñaawul bi nga xam ne Koddu. Waaw, ànd ceeg nag Adja Adama mi nga xam ne aussi conseillère la. Ànd ceeg Ibrahima Gueye mi nga xam ne conseiller la, moom itam moo yor lépp jeunesse. Ànd ceeg sunu càmmiñ Mamadou Mbaye, moom mi ñu nga xam ne ñoo yor comité santé. Gis nga dañ taxawu poste de santé de Pout ak district bi yëpp, ñu ci liggéey liggéey bu am solo, mu Adja Khady.
Ñu ànd aussi ak nag Adja Ndeye Bopp mi nga xam ne moo yor commission santé. Tey jii boo gisee mu ibbi kàddu gi, mbir mi mbiram la, ndax lépp luy santé léegi si suba lañ fi jóge. Sànq vers 14 heures ñu ngi fi jóge. Ay partenaires am yi mu amoon ñoo ñëw indi ndimbal aussi jëmale ko ci centre de santé. Comme li ñuy wax santé, dafa nekk loo xam ne loo ci defit bu suba am nga leneen loo war a complété. Kon nag tey jii ñun dañu ñëw délégation bi nga xam ne ni ñëwee ñoo ko accueillir, waaye nag di ñaanal maîtresse, di la wax ne la dañuy ñaan Yàlla di ñëw di ko feetee ak yow ay année ak année, di ñaanal yaay bébé, ñu lay ñaanal lii nga ci am, yal na ci Yàlla barkeel.
Amiin.
Bokk ci njaboot bu gën a barkeel. Tegu ci siraatal mustaqim. Kon sant naa Pout TV, sant naa ñëpp, sant naa ñi ñu gunge ñëpp, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla dajalewaat ci lu ni mel bu déwénee jàmm ak salaam.
Amiin yaa
Et je souhaite à toute la communauté poutoise une meilleure année, une bonne et heureuse année. Que cette année soit une année de paix, de tranquillité et de quiétude, parce que 2020 a été marqué par la Covid. Et cette année, nous demandons au bon Dieu, au Seigneur, que cette année soit une année de santé, vraiment, que la pandémie soit une vieille souvenir. Kon sant naa gën ñëpp, gërëm naa ñëpp, nuyu naa waa Pout yëpp, di leen ñaanal at bu bees, di ko ñaanal ñi fi nekk, personnel bi, di leen souhaiter une joyeuse année et une bonne fête de Noël, de réveillon, excusez-moi. Kon nag souhaité naa ñëpp.
Doom di ko ñaanal aussi mu doon njiglaay. Madame la maire, merci. Suñu représentant commune bi, suñu comité de district ak ñëpp ñu ngeen àndal, ñu leen di remercier. Ndax gis nañ seen taxawaay par rapport ak structure de santé, bàyyi woo leen ñu benn yoon. Di ñaan nag, di leen ñaan la rek, lépp lu ngeen mën ci année bi, lépp lu ngeen ci def déwén, Yàlla may def ngeen mën ngeen am lu ëpp loolu. Ndax bu ëpp la xam nañ ne ñu gis suñu bopp. Te gis nañ taxaw bi ngeen taxaw centre de santé, bàyyi woon nañu benn yoon. Lii nag depuis at mu ne mën nañ ne mi ngi am. Vraiment yéen ci taxaw pour année bu nekk, premier bébé de l'année, bu fin bu jub see rek ñu kii woo ma, madame kii woo ma, Badiane Anta. Accouchement su amee na ngeen ñu avisé, am na lu ñu préparé pour bébé bi. Vraiment mu nekk lu neex. Waaw, nga xam ne moom commune bi mi ngi ñuy bàyyee xel. Waaw, modèle la ndax repère la. Mën nañ ne ñu ngi ci archive bi. Premier bébé wu Pout, 1er janvier, 0h15 la accouché. Kon repère la. Di la ñaax rek. Doom ji ay ñaqam bu mu tardé. Say rendez-vous bu mu tardé. Ndax ñu nekk ni modèle nga, royukaay nga fi mu toll. Te moom yi ba ñoom bëggoon nañoo am li, mais xëy na Yàlla moo dogal ne ci yow la, ci yow lay yem. Di la ñaan rek mu doon sa njiglaay. Yàlla may la wér ak sa borom kër may sa njaboot. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen souhaiter bonne et heureuse année.
Merci, merci.
Meilleur vœu.
Baax te lépp lu ñu fiy def aussi ñoom tam dañ ciy jàpp, vraiment participer ci. Maire bi jàpp na ci, Dangote jàpp na ci. Ñun tam wax dëgg amuñu ci lu dul ñu joxe, ñu ñëw indi ko. Te wax dëgg ñëpp ànd ci rafetlu ko. Ñun ñëpp ñëw teewe ko bis bi. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di sant képp ku ci def alalam. Yal na ko Yàlla yokk ba mu yàgg.
Amiin yaa rabbal
Yàlla may wér wér, may ko bépp jullit. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Oui.
Koddu, jëlal ma kenn photo.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Yàlla yàggal taxawaay, yàggal wér gi, yokk man gi. Lu ngeen man ren bu déwénee Yàlla na ngeen man lu ko ëpp. Lii car macha Allah, ku ne bëgg na ko. Ku ne bëgg nga am bisu 31 moom ci minuit ñu teral la ni. Ku ne bëgg na ko. Kon bu la ko Yàlla joxee, Yàlla na sa njiglaay. Doom ji Yàlla nañ fekkee njariñam. Yàlla nañ fekkee bisu takkam nag ba ma jël sama rajo bi ñëw di ko wax.
Yow dañ lay ñaanal Yàlla kar macha Allah, parce que nit ki loo ko may am na ko yëpp moo neex. Keroog bi ñu koy tuddal fii Marème ba woo ñu, bu ñu ñëwee daf maa ràññee. Mu ñëw di faj macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla. Doom ji Yàlla gaaw a jëlee barke. Madame le maire, ñu ngi leen di ñaanal ñëpp, ndax nag li may wax rek ne ci xef yi ne ci xol bee ko gën. Koo ne ci xolam du la fàtte, waaye koo ne ci xefam mu fàtte. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amiin yaa.
Ah, loolu dañuy ñaanal bébé bi rek, yal na ko Yàlla defal ndam yëpp, yàlla na ko Yàlla defal mag moo xamante ne dafa tëdd ko ñu sant yi la monsieur le maire parce que lii du bébé bi fi juddu rek bu toogee ba léegi dafay te ndey boobu Yàlla ñu koy ñaanal, parce que partenaire bu mu mën a dugal loxo pour mu am loo xamante ne nii dafay sagal yaayu xale bi nga xamante ne ni moom moo indi xale bi ak sage-femme yi nga xam ne ñoom ñoo ko accueillir. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que assister dafa métti, te defe naa ne lii at mi ñu jëm, yaakaar naa ne feebar bi nga xam ne Yàlla indi na ko, Yàlla na ko fi jël, ndax jigéen dafa am yërmande te lépp jigéen la. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu fi Yàlla bàyyi te at mi ñu dugg yal nañu gën a ay
Di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla at mu bees mii ñu dugg, Yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. 2021 Yàlla na dàq 2020 ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey ji nag niñ ko baaxoo di defee saa su ne, di leen toppal li nga xamante ne moo xew ci àdduna, waaye xew tamit ci fi nga xam ne mooy Pout Malicoumba. Tey ñu ngi fii ci district sanitaire bu Pout, ànd ak une forte délégation bi nga xamante ne nii ñu ngi ñëw ci ndigal ki nga xam ne il est le premier magistrat de la ville de Pout, Mamadou Moustapha Sarr, le maire de la commune. Vraiment ñu ñëw tey seet si yaay xale bi nga xamante ne moo am bébé de l'année, niñ ko baaxoo di defee at yu nekk rek. Tey nag ki am bébé de l'année mi ngi am jigéen jógee fële ci diwaanu Sant Yàlla, ñu ànd ak ñi nga xamante ne ni ñoom la maire yabal, ndax ku ne xam na ne ako ba tax na le maire de la commune de Pout moom tout ce qui est social, macha Allah, daf ko yàgg di def, di ci topp li nga xamante ne ni moom la askan wi bëgg. Mu jiital ci ki nga xam ne mooy madame le maire maa jigéen Dervis, madame Guèye, ànd ak soxnaam su baax si di soxna May Bore, waaye ànd ak suñu yaay ndey bopp male nga xamante ne moom tamit mi ngi ci biir, ak yaa Adama mi ngi nii, suñu mama Rama Diawara, ak suñu yaay Kumba mi ngi nii, Ibrahima Guèye ngi nii sama wet. Waaye nag ñuy gërëm Codé Diagne mi ngi nii aussi, sama mag, sama xarit, moom tamit borom baat bu neex bi, macha Allah. Xam naa li mu doon tey ci hôpital moo tax wanelu boppam, waaye nag bu yoon jeexul waax su li jeex. Waaye ñuy gërëm ki nga xamante ni mooy madame Camara, ndeysaan, nekk fii ci hôpital bi dafi def lu baax, am accueil bu neex nag, macha Allah. Ku ñëw visite mu defal la li nga xamante ne ni moom la ko yoon sant, moom la ko liggéeyam sant, ba defal loo xamante ni sax lu taw féexal la. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm, di leen wax ne nag lii nag war naa mën a tax ku nekk rek góorgóorlu ci kàddu. Nag Mbaye Ndiaye la woon, ànd ak le directeur de la télévision Pout TV, monsieur Demba Diaw. Ñuy sant rek di gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, monsieur le maire, lépp loo mën ren Yàlla nga mën diwan lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed. Fi nga jëmee bëgg a jëmee Pout, Yàlla na la Yàlla kàttanal, Yàlla may la ko ba nga jëmee Pout fu karaw ci barke Yonent bi tedd alayhi salaatu wasalaam. Parce que waxoon naa ko ca télé yi magee Walfadjri, newoon naa leen ñun Pout li ñu am mention spéciale, am nañ maire boo xamante ni tëjul buntu këram, utul gardien, heure boo ko fëggee ak heure bu munta doon muyu la. Kon loolu yaakaar naa ne sant la la taxoon askan wi wóolu ko ba teg ko ci dëkk bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag bonne continuation à toi le maire. Noonu lay demee saa su ne rek, ñàkk seetaan Pout TV nag wóorul. Tey moom fii la. Madame, sa kàddu gu mujj ci askan wi lan la? Looy wax ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, góor ñooy planning wala jigéen ñooy planning?
Kenn planning, kenn planning. Waaw, ku nekk bëgg na am bés bu mel nii. Waaw, ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. Waaw, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Kon jërëjëf, macha Allah, rafet na, amin, jërëjëf.